Voilà, mi ngi noonu. Tey li ñu indi, dañoo dem ci internet bi fekk fa vidéo boo xam ni ginnaaw bi nga xam ne Yirim moo nekkoon ki remplacé woon Badara Gadiaga ca TFM ajjuma. Yirim nag dem ca plateau ba ni Pastef moo fi indi ay saaga ci réew mi, ci géewu politique gu Sénégal. Gars yi fàttali nañ ko sax que Macky Sall jëlee ji woon Canada journaliste ba Jules Diop ma nekkoon ca bitim réew, nga xam ne kilifa ak diine gu fi nekk Yirim tifaara na la. Dañuy respecté kilifay jàmbur yi, moo tax duñ tudd benn tur, waaye ñi xam Jules la Souleymane Jules Diop xam nañu ñan la daan saaga ca bitim réew. Duggoon na ba dugg ci gardu Macky Sall, lu nekk wax na ko ko, waaye bi Macky Sall faloo la dem jëli ji ko, indi ko, fal ko, teg ko ci wetam, moom Souleymane Jules Diop, xaritu Idrissa Seck. Ci booba nag la gone yi daal di génnewaat ab vidéo Yirim boo xam ne dañu woon Macky Sall moo doon fal ay nit ndax dañoo mën a saaga Ousmane Sonko. Mu ni képp koo xam ne daal fal na la rek, mooy da ngaa mën a saaga Ousmane Sonko ba xolam sedd, mu yëkkati poste jox la, di la jox xaalis. Yirim.
Des fois, parce que ku mel ni Coura Macky ak i saagaam, ku mel ni Bougazelli avant muy am problème ak i saagaam, ku mel ni Suzanne Camara ak i saagaam, dem na ba nga xam ni sax Macky Sall léegi pour mu nommer la faaw nga nekk ku mën a saaga Sonko. Xoola par exemple Mohamed Lamine Massaly, nga xam ne dafa muus, bi mu comprendre loolu dafa jël di saaga Sonko rek, di saaga Sonko rek, bañ xëy suba nommé ko président conseil d'administration. Donc loolu moo tax boo xoolee ba ci biir aussi Macky Sall contrôle saaga. Li mu contre mooy nga saaga ko moom, mais contrôle kuy saaga ñeneen ñi. Xoola ku mel ni Kaliphone, nga xam ne da ko doon saaga, di ko saaga, di ko saaga. Bi mu jàppee ni mën na ko retourner pour muy saaga Sonko ak ñeneen ñi ko bëggul, dafa ñëw composé ak moom, photo ak moom, interview ko, digal ko ay yëf yëpp pour mën ko retourner pour muy saaga ñeneen. C'est-à-dire boo bokkee ci moom di saaga ñeneen, noo amul problème. Donc moom contrôle saaga de, principe bu saaga contre ko. Li mu contre mooy saagakat yi nga xam ne dañuy jël saaga yi jëmale ko ci moom. Te moo tax nag fal googu muy fal ñiy saaga, moo tax mu bari ay saagakat ci parti. Saagakat yu bari yooyu nag moo tax ñoom dañuy dem ba amatuñu légitimité pour di ŋàññi ñenn ñi. Ku mel ni Mollah Morgun par exemple, man dama koy déglu, ko am information la, xaw ma koy informé, waaye lu mu wax am na fu mu ko teg.
Mi ngi noonu Omar Bun Xataab Gueye, lii nag moom la ñu indi. Kon ndeke Masale xëbër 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 xëbëram ak làmmiñam wu réew yépp, ndeke li taxoon Macky Sall man ko boole ci boppam te di ko fay mooy saaga gum doon saaga Ousmane Sonko. Loolu nag Yirim moo ñu ko xabaar. Kii nag mooy Yirim mi toogoon keroog waxoon ni daal lépp luy ñaawteef ci politique Pastef ko fi indi. Gars yi indil nañ ko ni ko kat ndeke Macky Sall doon na fal ay nit yoo xam ni saaga Ousmane Sonko taxoon mu fal leen, waaw.
Sooy bu xam ne korog maa ngi naan waa TFM danoo def casting bi ñu koy indi jàkkaarloo boo xam ne baaxul. Danoo jàppoon ne Yérim day toj, mais tojul.
Tojul.
Te man gëm naa bi émission bi jeexee, gëm naa li ñu doon xaar ci moom dikkul. Waaw.
Dégg naa mooy remplacer waa ji de.
Non, dikkul. Yérim du ñëwaat, wala bu dee ñëwaat tamit dina ko xoolaat. Il faut que ñu briefer ko waat, parce que Yérim moo waroon di informer, jox information Mollah. Mais léegi nee na Mollah moo am information, maanaam moom Mollah mooy source d'information am.
Mollah Saabu déet, bàyyi ko.
Ba yaa ngi télé, bàyyi noonu.
Bàyyi baal mu dem rek ba ñëw, ba nga ñëw. Acca.
Man waaw, man du ma egg foofu.
Ayca.
Voilà, Yàlla dogal. Voilà, mooy source Mooy source d'information, maanaam ci Mollah, nee na Mollah moom information.
Amul xabaar daal.
Loolu tax bi muy wax ci ab sa fay, maanaam la Mollah wax. La Tibb ñëw bëgguñu ko indil pour wala leen Yérim maanaam dafa chuter quoi ci côté information, maanaam amatul xibaar.
Moom la jëlee.
Loolu tax ma gëm ni li muy indi du bari. Lu tax ko rek ma ni casting bi mu indi baaxul, maanaam jotaay bi ñaar moo ko indi, mooy coowal Amadou Ba ak kii nu mu tudd Badara. Affaire u lan la mœurs. Même bi ñu koy inculpé sax, affaire mœurs dañ ko jël dugal ci affaire saaga jëmee ci Ousmane Sonko. Yérim, Macky Sall mi muy wax bu weesoo ci Diop, am na fi benn influenceur am na tey jii fekk na ko France, ñu joxante loxo ñoom ñaar. Ah, ba mu ëf ko, ñu bari yéemu ci, mu juróon coow lu bari ci réew mi. Nga gis ni Yérim mi wax li moom dem na ba moom nangu ni moom bu bëggee saaga nit day fay ñu saagaal ko.
Waaw, lu si moom, waaw, dëgg la.
Xam nga tey Yérim boobu tey fi ñuy waxtaanee ay valeur ak di yedd nit ñi, boo bëggee def un bon casting pour ñu wax, pour nga jox ca émission crédibilité di Yérim ngay jël. Même bu ñu waxee ci affaire mat sax ci li weesu loo xam ne bëgguma ci dugg ak njabootam ak yooyu.
Yooyu yëpp dafa maanaam coolu yëpp ci yooyu la jógee, mbiri viol, mbiri insulte, mbiri min, mbiri mœurs. Yooyu yëpp da Yérim da ci am dossier. Fi ngay toogee naan yow diw dafa tumaal Ousmane Sonko, moom dañ ko faa condamné.
Waaw, dañ ko faa condamné.
Kon moom du nekk à l'aise pour di wax.
Condamné doom ja.
Di waa de xoolal di wax ci dossier bu toll noonu. Loolu man la Yérim du moom mooy jamono yi, maanaam fi débat bi toll, Yérim doxul ci moom. Maanaam tey boo doon yow indi nit muy wax, keneen ngay jëli. Koo xam ne tey jii même bu amee gàkk-gàkk kenn xamalu ko. Mais tey jii du Yérim moo war a ñëw.
Di yedd dooni mooy yaakaaru TFM de.
Non, je ne pense pas. Bu ma dégloo xam naa ne dinañ xoolaat Yérim. Mais fi débat bi toll, Yérim du ku baax, maanaam du profil bu baax pour di ci wax. Benn information lan doon jaay ni mënu ko ëppale nag moom ci Mollah lay rootee.
Ku rootu nooy roote ci moom? Mollah dafa rootu.
Moom nee na non, moom mënu ko wax. Man waxuma loolu, moom moo ñu ko wax.
Waxu ko kat.
Moom Déggoon waa nee na Mollah dama ni damay déglu Mollah, mais dama jàpp ni ku bëri am information la.
Mollah laay jëlee. Moom moo wax
Te bi mu ñëwee toog déglu, xanaa yow da nga doon nelaw bi.
Assane, baal bi sa tur ñëw.
Voilà, pour wala ni tey ji Yérim day mal placé pour di yedd nit ci affaire viol, day mal placé pour di yedd nit ci affaire mœurs. Mais day mal placé pour di yedd nit ci affaire saaga. Parce que taxaw assumé ni man damay bëggee saaga nit, damay fayal nit mu saagaal ma diw. Wax jooju waxuma la ñun la naqadi, mais ki mu wax ni sax moo ko doon defal sax wax ji neexu ko. Parce que loolu dafa waxul ci pénc.
Waay waay.
Maanaam nit di nga santaane dara suuf, mais kersa ak ngor tere la.
Macha Allah.
Nga wax ko ci kaw.
Macha Allah.
Loolu daf pour man Yérim tey jii boo ko doon jaay gëm naan du jar de.
Macha Allah, jërëjëf. Mi ngi noonu, lii documentaire am bi juste après bi mu jàllee rek la ko Macky ni ciix teg ci wetam, ca la continuer di wax. Wax yu baax yam doon wax ca Macky Sall. Ba jigéen lii la ñu indi tey, Yérim mi doon wax ni Pastef fa indi lii, indil nañ ko daal luy wane ni Macky Sall mi fi nekkoon moom daana fay ay nit ñuy saaga. Contraire que ñi mu wax ni loolu ñu loolu lañ fi nekkee moom mosuñoo fay nit kuy saaga.
Waaw, tey nag gëm naa ni Yérim kenn du ko wax wax ji nga wax du dëgg, parce que daana wax ba pare. Ñenn ñi sax di laam laamee ci wax ji mu wax. Kenn du ko weddi itam, parce que xam nga la moo tax. Sénégalais yëpp dañ doon teg seen bët ci li ni mel. Li muy wax ne sax Macky ku ko saaga lay bañ, bu bañoon ku ko saaga du dem di jox loxo Kaliphone. Waaw, moom ñaar yëpp la bëgg. Loolu la ñu won, parce que bi élection législative yi ah bi ñu Jomaay tas barki démb. Gis nga ñu bëri ku ci mel ni Koura Macky da daan toog di insulter waa Pastef, moo tax mu jël ko boole ko fa. Kon nekkul loo xamante ne nii Macky lu mu bañ la, te dëgg gu wér péng la wax, te kenn du toog di ko weddi, te loolooy dëgg. Nit nag parfois mën na wax loo xamante ne nii sénégalais yi di wax ne ah, Yérim mi li muy wax kat, est-ce que am na lu ko ci leer? Parce que Cheikh Bara fii la toog ne day dem sol lu bees, dem toog di sos sos yu bees. Lii kenn mënu ko ci wax ne da ngaa sos sos yu bees. Li mu wax moom mooy lii réel. Parce que Macky da doon toog di gis ni képp koo xam ne nii arrangé nga ko mu jëm si yaa ngi contre di insulter ñi nga xam ne ñoo di opposants yi, daf lay jël taf la ci wetam. Ku koy saaga sax mu ànd ak jabaram mën na la sax neexal. Am na beneen benn ndaw suñuy wax xawma nan kiti lan la fi yàqul Macky, te teewul ba mu demee xawma Dubaay, teewul dafa gisante ak moom. Mu mel ni ñoom loolu dafa bokk ci ñoom. Am na loo xamante ne nii ñun sénégalais yi fii, Alaaji wax na ko, bu ñu gisee kuy saaga Macky sax dañ koy ñaawlu, mais am na fooy tollu dootoo ko ñaawlu, parce que nit ki moom bañu ko. Bañu ko ba moo tax mu dem mu recevoir nit ki, neexal ko, jox ko loxo ba mu continuer sas ko beneen liggéey bu nga xam te ni day tourner yow, dootul yamati ci yow de, mais day dem di saaga kenn di la defoon. Kon est-ce que kooku noonu, nit kooku jar na sax di confier ay yenn dossiers yi? Parce que kooku mu la xarab démb, bu demee tamit ba gis benn opportunité feneen, peut-être bu gars yi meloon ni ñi Macky, peut-être mënoon nañ ko joxaat xaalis pour mu tourner waat di saagawaat Macky. Moo tax parfois dama doon wax est-ce que moom li muy def mi ngi ciy réfléchir bu baax. Looloo waral ku ci mel ni Souleymane moom ngay tudd. Ba mu demee ba gis ni saaga yi mu ko doon saaga wala insulte yi mu ko doon insulté, te loolu lu yàgg la. Daf ko xëcc ba ci moom, looloo continuer ba ni mu fiy jógee.
D'accord.
Dëgg rek la wax.
Macha Allah. Assane, lii la ñu andi tey. Maa ngi la dégg léegi ci rubrique Omar bi, xaw ma bu naya yaa ngi ci doon wax bay tudd ki nga xam ne mooy Yirim. Tey dañ koy indi vidéo boo xam ne daal ki mu wax ni moom moo daan fay ñuy saaga, tey ma nga ci camp boobu di défendre, di wax ne Ousmane Sonko ko parteem ñoo dëkkee saaga nit ñi.
Waaw, am na solo. Yirim kay loolu kay dara nekku si. Xam nga maa ngi dégg Omar di ko wax sànq.
Bul commentaire Omar.
Te Omar mi nga xam ne Yirim royuwaay la moom. Fan yee sax may wax nee na ma xanaa ma jàmbal moom nang xanaa Yirim sax kay Yirim moom da koy Waaw, da koy roy.
Moom royuwaay la ko def.
Non, roy.
Omar da koy roy, day roy Yirim, da koy bàyyi xel baax émission bi bëri da koy diglu di si jàng.
Non, dinaa ko déglu parce que.
Waaw, Omar
Tamit. Parce que li ma analysé nii ci moom, bu ma ko dul woon déglu mënu ko.
Waaw, journaliste yi
Parce que gis naa ci ay failles yoo xam ne tey jii bu ma ko dul woon déglu mën a
Voilà, xam nga loolu sant Yàlla la, journaliste yoo xam ne dañ lay roy, xam nga nga nekk.
Bàyyi baatu roy.
Lay roy ah.
Roy ak Mën na koo déglu te roy ko.
Royu ma ko, royu ma ko.
Di jàng si yow ba nga àgg, ñoom ñu dem ba mën a xalaat ci yow te mosuñu koo xalaat. Boo daan wax nii lañ daan def di la déglu, bu ñu demee nag bay xalaat ci say wax da ngaa war a xoolaat.
Non, danoo nappoon rek, danoo nappoon boobu xala boobu dañ doon nelaw. Léegi bi soo ko ñëwee Non, xala non, Yérim dafa nappoon yu bari.
Yow lay jokkaas bàyyi
Ah, léegi bi Sonko ñëwee la yee gars yi taal xel yi, ñu doog a xàmmee ñoom Yérim ak yenn gars yi.
Kii du Papa Ndiaye.
Mais ma jàmbal moom musuma ko yow ma jàmbal moom bàyyil noonu kon dem bàyyi noonu soo
Ay ci ñëw.
Assane, bul ma dugal ci yooyu.
Départ.
Yérim sunu grand la, xoolal sunu grand la.
Kay loolu laa bëgg ngeen koy wax.
Waaw, jeex na, waaw.
Waaw, dama bëgg ngeen d'accord si loolu. Dégg naa beneen bi nga naan émission bi examen, xaw ma bu doon examen nangam, xam naa dutu ko def, mais émission bee Yirim def TFM musu fa am jàkkaarloo. Ñu ngi si ay 42 nangam vie direct yu yàgg sax fixé, ñëpp seetaan si Yirim fixé 40 nangam, 40 nangam direct bi.
Day ruube. Man Yàlla boo ma tagg yow, boo ma yow Yàlla boo ma tagg, boo ma xoolal, boo ma taggee rek am na loolal ci suuf.
Waaw, fixe waaw.
Waaw, baax na léegi.
Assane ba léegi di jàngate ko.
Non, Yérim daan na def émission yi gën a dox nag. Bii ñëw passé dox.
Léegi li mu wax noonu kay bu dee dëgg amul problème. Bu fekkee ne maam Macky daana, xam nga Macky moom loolu lam daan def noonu insister def na ko, jeex na, jeex na, dem na. Mais bu nee ñi fi nekk dañuy saaga, ñooñu bu koy wax ñoom laa mu ñu daaroo tax may wax, laa mu ñu daaru képp a tax may wax. Keroog ba mu waxee loolu de yónnee naa ko laa mu ñu daaru, ma ne ko dégg nga Cheikh Yérim nee na nga bàyyi seen saaga yi, mu ne ma saaga guñ ko sax na bañ a moytu.
Ñadd da nga doon ñadd rek. Da nga doon ñadd rek.
Non, ñadduma, mais da wax na de kay nañ ñun nañ xoolaat penc mi rek nuñ ko defaree. Yirim mi ngi si penc mi, dañ koo soxla. Wax dëgg Yàlla man moom bëgg naa muy wax moom, fekk Yàlla dëgg rek la bëgg. Su ma sañoon sag àjjuma dana génn wax xalaatam ci réew mi, ma seetaan ko, voilà, ak lu mu mën a wax nag. Noppi naa.
Yow noppi nga. Yow ci lu matul 20 minutes toog nga ne Yirim bàkkaarloo askan wi la fi nekk.
élément yi
Léegi nga bëgg ko toog di bàkkaarloo askan wi nga di ko déglu sax àjjuma. Ah waaye Assane nag say mbir di jaaxal la ma de. Ah yëpp bëgg a massacrer Omar doo nga tax nga loolu.
Waaw, nii la daal, nii la daal. Ah, noonu la, baax na, baax na.
Élément yi bokkut.
Am na yow, am na Yérim fi ma ko bokkoon daa xaw a metti nag. Il faut may ko mu noyyi tuuti.
D'accord Ndiogu.
Waaw.
Yérim de xam naa sénégalais sax naam xam nañu. Wala boog ñëpp sénégalais xam nañu kii Yirim. Waaye sama àq la ak sama yelleef yéen a ma yéen ci réseaux sociaux yi, képp koo xam ne vidéo am gën na faa nekk ñu koy wëndeel mu nekk victime ma indi ko. Fi mu nekkee victime mooy ne dañ koo génneel ñoo xam ne nee na Macky da leen a fal, di leen fay ngir ñuy saaga Ousmane Sonko, moo ko wax ñu teg kàddu yi. Waaw.
Waaw, xam nga benn bis Assane daf ne ma, dafa ñëw ñuy waxtaan. Xam nga Assane léeg-léeg dañuy waxtaan quoi, léeg-léeg mu ñëw toog ñu waxtaan. Mu ne ma moom de, mu ne ma man de léeg-léeg nit léeg-léeg daf may xaw a jaaxle. Ma ne ko ah, mu ne ma man léeg-léeg nit ki bu ñëwee di wax waxi caaxaan, damay xam ni kii ci caaxaan la ne, mais moom du xam ni damay xam ni ci caaxaan la ne.
Moom du
parce que lim may wax du ma ci xool dara, li ca ginnaaw li muy wax la
lay wax
Ma ne ko waaw, ma ne ko loolu nag lu am solo la.
Nga xam nit ki
ne bi léegi yow nit ki maanaam bu làqatoo ba defee ne làqatu na, yaa ngi koy gis.
Fekk gis nga ko.
Ma ne ko loolu c'est très important parce que yooyu mooy yaa ngi développé ay yeneeni mbir yoo xamante ni bi yamatoo rek ci li ngay gis. Waaw, loolu nag day continuer ne ci yow, maanaam sax pareen saay di nga weddi loo xamante ni bi nit dina ne kii dafa téppar ñi ko wala lan lii muy weddi, te pourtant mi ngi nii, te fekkee gisoo lii mu lay wax nii, mais yaa ngi gis la ca ginnaaw li nga xam ne moom la la wax. Xam nga Yérim bi muy dénoncé saagakat yi, di wax ni Macky Sall dafay
waaw fay ay nit ñuy Waaw.
bañut ku ko saaga. Waaye Bañut ko saaga, waaye ku ko saaga lay bañ.
bañut ko saaga.
Maanaam foofu Yirim dafa jéggi saaga yi ci pénc mi, analyser Macky Sall. Daal dee xalaat ni daal dee dem ñu expliquer nit ñi kan mooy Macky, maanaam moom la indi. Xam nga da nga ne bi Yirim paree kiyom bi, Macky Sall da ko kii.
Waaw, ci la ko jëlee.
Waaw, xam nga lu tax Macky Sall jël ko? Parce que Yirim bi muy def loolu, mu Yirim seen marché moo doon yàqu, maanaam saagakat yi dañ leen a doon remplacer, ñoom ñiy dem ci plateau yi, maanaam concurrent la gisee comme saagakat yi, mu ne taxal ma yàq yi fi. Wax Macky Sall ne ko gis naa la. Macky Sall nag xam ni Yirim gis na ko, mu xëccaat.
Mu xëcc ko.
Waaw, c'est parce que xam na ni Yirim gis na ko te tàmbali na koo yoole.
Waaw.
Comprendre.
Ci la xëcc Massaly teg.
Léegi nag pour mu noppi. Moom it après ba mu découvrir Macky ba gis ko, ci la loolu am, mais defu ko woon parce que ngëm-ngëm. Déedéet, du woon ngëm-ngëm moo taxoon mu def ko quoi.
Ok.
Parce que mais da ko defoon ngir occuper waat place am. Xam nga parensaay njiit day nekk nii, maanaam parensaay njiit gi bu demee ba commencé di fay ay saagakat wala di ànd ak ay saagakat, dafa jàpp ni lii mooy dox ci pénc mi. Léegi nag loolu nga xam ne moom lay dox ci pénc mi, moom la Yirim ñëw yàq ko.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw, dégg naa.
Ba léegi nag bu ko defee da nga xam ne Macky Sall gis na ni kii mi ngi koy yàq, bu ko defee da koy wax ne ko ñun ñoo gën a crédible, parce que ñoom après li ñuy def pour ñoom nit ñi duñu ko comprendre. Xam nga Yirim, boo seetee li ko nit ñi di def nii déranger wu ko.
Déranger wu.
Waaw, parce que moom xam nga parensaay
Mais alaaj ku bañ a critique la nag.
non, xam nga parensaay non ba mais déranger xam nga ci lan même bu koy déranger ci ñenn ñi nga xam ne bii tëgg na leen wëndeel, mais xam nga bu fekkente ne bii man am na yoo xamante ne bi du ñëpp nga koy nëbb quoi, maanaam ñi ko jot a xam nëbboo leen ko quoi.
Aka bañ critique. Waaw.
Yirim ñi nga xamante ne bi xam nañ ko nëbbu tuuti parce que xam na ni xam nañ ko, moo tax buñ koy vaar sax faalee tut vaar yi parce que xam nañ ni ñooñu xam nañ ko.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais nag am na ñeneen ñoo xamante ni bi foo yeewoo defe ni ñëpp yeewu na, am na ñu tëdd di nelaw, am na ñoo xam ne ba léegi comprendre ñu Yirim.
Waaw.
Léegi nag buy toog di weddi ñaleeg kii yoog yooyu day tax ñiy gëstu ko, te buñ ko gëstoo dañuy gis yëf yi wala ñu koy bàyyi xel. Xam nga dañuy wax ne pareen saay boo xëyee suba ba ngoon di seet ci nit ki lu dul lu la naqari, comprendre nga, di nga ko ci gis.
Oui.
Parce que lu la naqari rek laay xool ci Assane, xëy suba ba ngoon di xool rek lu ma naqari ci moom, lu seetuma ci moom lu rafet, léegi ma gis ko.
Loolu mooy personne.
Comprendre loolu la Yirim di bañ gaa yi di ko xool, parce que bu fi nekkee di weddi gaa yi dañ koy càmbar moom. Léegi nag boo ko waxee bu la faalewut ignoré la, yaa ngi dégg? Léegi nga koy wax du kii système la tamit pour nit ki dem ba nga xamante ni bi après léegi day tàyyi caw danaan kii est-ce que jarati naa wax dara.
Waaw waaw waaw, si si.
Ñu bari foofu lañ leen di dugal, maanaam da ngay topp ci nit ki di ko dóor di ko dóor di ko dóor yëf yi di ko dóor yëf yi ba mujj gi mu rëkk mu kii. Gis nga waajooju waaji Badara Gadiaga, xam nga temps yële passé am na benn audio bu ñu génne, audio bi nekkul audio bu fuité, ñoom ñoo ko génne, nekkul lu fuité quoi.
Kan la? Ñoo ko génne, waaw waaw.
Mais boo dégloo ci audio bi da ngay ciy gis ni li ñu koy wax ne ñàkk BFEM, xam nga waa ji proposé na ko question bi, dégg nga ko ni mu li mu wax, comprendre nga? Maanaam même waa ji moom ci jëm boppam ci privé tontuwu ko ci wàllu BFEM, li mu ko wax noonu mooy daanaka amu ko rek, parce que bu fekkonte ne am na ko dina ko waxee neneen noo xamante ni bii moo gën a crème. Mais nag dañuy soofantal li nga leen di wax ñoom ñu bàyyi la ko ba mujj gi léegi ñun ñooy tàyyi bàyyi koo wax, mais fekk ne loolu nga koy bëgg a rey, mi ngi bëgg a rey ay moroomam.
Oui.
Waaw, maanaam Yirim liñ ko xeer yi ko gars yi di dóor naqari na ko, mais da koy jéem a fexee sëgg parce que jàpp na ni ñooñu xam nga ko, ok waaye après boo xamee après donc ne ci li mu ne ñi xamut ñoom ñoo ko intéressé mais pas ñi xam. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi quoi, voilà.
D'accord. Macha allah. Am na solo. Kon mi ngi noonu, lii la ñu indi woon tey, muy daal loo xam ni ma nga ca Yérim Seck ak la muy wax ak la ma koy doon waxee.
Karim Gueye nee na na Yérim ñoo jàppale leen, moo mën dara ci nguur gi.
Tabarkalla tabarkalla.
Abdou Karim Gueye nee na Yérim ñoo jàppale leen, déggoo ko woon?
Moom de daa war a jàng ji.
Abdou Karim Gueye.
Moom daal li muy war mooy jàng na jàng ji nu ñuy defaree julli gu yàqoog Ni ñuy waxatee wasalaatu wasalaam ala rasulillahi.
Te na bàyyi nag, wax dëgg Yàlla, bu nit ñi di nodd kañ na bàyyi nit ñi di dox dem jàkka ja, moo gën ñuy taxaw.
Waaw.
Cheikh Bara nee na Na dem Kokki.
Ayca. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
5 at yu bëgg a def Assemblée na dem Kokki jàngi.
Dañ ko yóbbu Kokki.
Ñu yóbbu ko Kokki.
Waaw. Kokki, waaw, mu jàng.
Cheikh Bara nee na 5 at yu bëgg a def assemblée na dem 5 at Kokki, bu mokkalee doog a doon député.
Aïcha, mi ngi noonu.